Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag dafa am loo xamante ni dafa fës lool ci Sénégalais yi, ñu koy faral di def ak ñu koy faral di wax. Ñu gis ci benn vidéo, ñu ne xaaral ñu ñëw def ci ay leeral. Mbokk yi, vidéo biñ leen waaj a tegal, vidéo bi benn waykat moom moo ci nekk. Xaw ma nag tur bi, waaye xam naa ne moom waykat la. Moom dafa am lu muy nettali, nañ ko déglu ba pare.
Ci sëñ Babacar, borom bonnet carré bi. Keroog laa xam ni sëñ Babacar li mu naan ba mu rusuloon sama baay, ku ma woo ci photo ma wuyu la. Keroog laa ko gëm.
Ndeysaan.
Man taalibe Sëriñ Tuubaa bi. Benn waay takk njëllu sëñ Babacar, ñëw di jaay ay li ñuy daggee Coupe ongle.
Coupe ongle.
Takk jël jëllu sëñ Babacar, ma ni ah, nuyu Abdourahmane Fall Kilala, nuyu Bekkaay. Ñu leen waaw, da ngeen def nit ma sawa. Ma ni ah, man de président laa bëgg ñëw ziar si. Waa ji ni tël, ñu ni ah, ma demal ci police, ma dem ci gendarme min ma est-ce que da nga am audience? Man ko déedéet. Dama ko bëggoon ziar si ndax daf ma defal lu baax. Ma bëgg ko ziar, min ma taxawal ne ba ci kanam. Ñoom bu amul audience fii doo fi dugg. Ma taxaw, waa ji romb ma ni waa ji kaay. Mu ñëw, ma ni ko sëñ Babacar, yow yaa ni woon boo rusuloon sa baay ku la woo ci fat nga wuyu ko. Damaa bëgg gis Macky Sall léegi. Dama ko bëgg gis de. Mi ngi Barke borom Touba.
Sidi Fagay Demba.
Dama ko bëgg gis ne yow nag tey laa xam ne sëñ Babacar nag li nga wax fan la la toll. Ma taxaw rek nii rek, Marème Faye Sall sëpp sëpp ne. Daan ne i bi ngay ndeng. Boo ko am ni eh waaye bàyyi leen kii mu dugg.
Ndeysaan, naturellement.
Kenn du sëñ Babacar.
Wallaay dëgg la, Sidi Fagay Demba.
Ma way koy wu neex woowu. Déggoo gaa yëpp jël ko ci man. Man leen bu mu yaa ni woon bu mu rusuloon sama baay si Malick, ku ma woo ci photo mu wuyu.
Wallaay way nga ko lu rëy.
Ma ni ko dëgg la. Dëgg la, xam naa ni dëgg bu wér la. Si Malick, yal na Yàlla yokku leeram.
Après nga dugg.
Te tas ñu ci barke ma.
Bi la Marème Faye ne bàyyi leen ko mu dugg.
Ma dugg, ma ni Marème, ah, Bécaye Mbaye mi ngi ci biti de ak Serigne Serif Abdourahmane Fall Kilala. Ma ni bàyyi leen ma dugg. Ma ni lii du kenn ku dul sëñ Baba.
Wallaay dëgg la. Te ñoom ñoo la fa jiitu.
Ñoom fa jiitu.
Yaa ñëw yóbbaale leen.
Waaw, maa leen yóbbaale géew, sëñ Babacar la.
Ndeysaan.
Ma daal di dugg, Macky Sall génn ci biir salle bi, dogale ma ak brodé bu beige. Boobu Mbaye Ndiaye, ministre Ma nga fa di ko ziar si ak ñaari soxnaam.
Mbaye Ndiaye waaye ministre d'État.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo woykat bii nii, nee na dafa amoon benn jour benn soxla ci président de la République, nee na te amul audience, mu dem fa. Ci gàttal, ba mu fa demee taxaw ci buntu këram wala fi mu ko soxlaa, nee na mu ñaan ci Serigne Babacar Sy. Nee na ñu jékki-jékki rek soxnas président bi génn woo ko, ne ko yow duggal. Nee na loolu moo tax mu xam ne sëñ Babacar Sy ak li ci topp. Mbokk yi, lii nii sénégalais yu bari dañ koy faral di wax, ba xataa même ba ci photom sax dañuy ñëw ci taxaw foofu noonu naan dañ fay ñaan. Waaye mbokk yi, ndax diine nii la? Diine mooy diine Sénégal bokk. Man am naa soxla, dem naa ci bàmmeelu sëñ Babacar, wala toog naa sama kër woo ko, wala dem naa ci photom ñaan ko rek, sama aajo faju rek, lu baax la. Mbokk yi, loolu du diine, loolu du diine. Loolu ku ñàkk xel diggantaan moom mooy xalaatee noonu diine. Diine nekkul ne Dangaa def dara rek nga am résultat rek baax na, diine la. Déedéet, du noonu. Mi ngi mel ni nit koo xamante da ngay fajoo ci njabar wala di dem ci njabarkat mu defal la la nga soxla woon mu faju. Est-ce que day tekki ne loolu baax na? Tekkiwul ne loolu baax na. Mi ngi mel ni nit koo xamante ni tey dafa gisoon xiifoon, mu dem jëndi yàpp mbaam mu lekk ko mu suur, la mu bëggoon am na ko, mais est-ce que loolu dagan na ci moom? Daganul ci moom. Nit ki su fekkoon ne da nga dem nga sàcc nga raw, ndax day tekk ne sàcc dagan na? Sàcc daganul. Kon naka noonu tamit ñaan tamit ci jëm boppam kenn waru koo defal keneen ku génn àdduna. Ku génn àdduna am waatun xeyru axya, loolu la leen Yàlla tuddee, ñu dee lañ, dunduñu. Wa maa yash'uruuna ayyaana yubaasuun, ñoom xamuñu sax kañ la ñuy dekki. Ñi dee fi mu nekk nii xamuñu sax kañ la ñuy dekki. Ku xamul nag yow kañ ngay dekki pour ñu àtte la, yow mënoo joxe dara. Bañ nekk ba sax olof daf koy tuddee néew. Néew la ko olof di tuddee. Néew mooy koo xam ne ku néew la ci lépp, amoo tus, faaqidu shay nga. Faaqidu shay nag laa yu'ti, ku amul dara mënoo koo joxe. Yàlla nee na ñi dee ci bàmmeel yi, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñoom de boo leen woowee wala nga ñaan leen du ñu dégg sa ñaan. Walaw sami'u mastajaabu lakum, te nee na ñoom buñ la déggoon sax luñ la wuyu. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi sirkikum, nee na yawmal qiyaama dañuy weddi bokkaale ga nga leen doon bokkaale. Gis nga ko, ñaan ku dee Yàlla bokkaale la ko tuddee, wa yakfuruuna bi shirkikum. Kon nga woo sëñ Babacar la nga bëggoon am wala la nga bëggoon mu bañ a am, loolu lépp du tekki mu dagan, loolu dafa xaraam. Te dof dëggantaan moom mooy dem tiim néew wala nga xam ne nit ki dee na ba pare nga koy ñaan sa soxla. Moom kan moo bañ dund? Kenn bañul dund. Kan moo bëgg ñu sang la? Ah, sang la. Nit ku nekk boo sañoon yow yaay sang sa bopp, nga xamante ni kenn du gis dara ci yow, c'est partie intime. Ak suuf ni mu tàngee, kan moo bëgg ñu suul la ci suuf? Kan moo bëgg sax yi nekk sa kaw ba ngay dund sax bu la suuf laalee nga faxasu? Léegi koo xamante ni yooyu yëpp mënu ko defal boppam, même xattaa sax ba ci tànk yi dañ koy taxale. Koo xam ne dañuy taxale sa tànk, yow mënoo kebeleel sa bopp say tànk, say loxo dañ koy taxale, sinon kenn du la mën a yóbbu, dañ la koy takkal. Léegi yooyu yëpp mënoo ci dara ba pare léegi après nga dee ñu lay ñaan soxla wala diis soxla te bàyyi fi Yàlla. Te ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla yi. Gis nga julli, woor, azaka, ni mu nekkee jaamu Yàlla, ñaan tam noonu la nekkee jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a wal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Beneen bi mu ne xanaa xamoon ne nit ki rëy rëylu sax bañ a ñaan Yàlla day tax Yàlla tàbbal ko ci safara, mbugal ko ci. Ah, mu ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante ni dañuy rëy rëylu bañ maa ñaan, bañ maa woo, di woo keneen, di yaakaar keneen, di ñaan keneen seen soxla, Yàlla nee na ñooñ dinaa leen tàbbal safara. Waaw, ba pare ñaan dafa bokkaat ci jaamu Yàlla yi comme niñ ko waxee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ne ko wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, sama jaam ñi buñ ma la laajee anama man, nee leen ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote iza daani. Yàlla li mu bëgg moom mooy que ne nga ñaan ko, waaye boo koy ñaan bul ko booleeg lenn.
Ñaanu nitu Yàlla, Yàlla du ko delloo.
Wallaahi.
Alaaji Pape Serigne Fallou li mu liggéey ci réew mii.
Wallaahi.
Alaaji Pape Serigne Fallou li mu am ci ay turandoo ci réew mii. Alaaji Pape Serigne Fallou mbaa xama tax koñ boo dugg wala rii boo dugg dégg sëñ Fallou.
Dëgg la de, kër goo dem am na sëñ Fallou.
Ñépp ko bëgg.
Sëñ Fallou, Serigne Babacar, man dañ maa jaaxal.
Ñooñu Yàlla leen ko defal. Mais Pape, Yàlla I mais
Serigne Babacar da koy xool ci photo. wax ak moom mu régler sa situation.
Mais dañu woon bu ma rusul woon sama baay Alaaji Malick ba da ngay jaaxle jàkkaarloog sama photo ni ma Babacar Si mañ la labbayka waxal.
Kalaasu Njaga Faal gi bu ñu feebaree dañu dem hôpital, dañuy jàkkaarloog nataalu Serigne Babacar.
Mais mi ngi noonu Pape.
Damaa feebar, faj ma ci saa si nga wér.
Alaaji Pape, sunu magi réew mii. Li ma xam ba xam ko mooy Alaaji Pape bu ëllëgee ku tiitaru ñu tiitaru.
Wallaay ku tiitaru ñu tiitaru.
Alaaji Pape, Yàlla defal na Sénégal loo xam ne war nañ koo gën a xam.
Macha Allah, macha Allah.
Pape, réew mii balaa fee nit a gis ku mel ni sëñ Fall, balaa fee nit a gis ku mel ni Cheikh Al Hadj Omar, balaa fee nit a gis ku mel ni Serigne Babacar Sy, Alaaji Pape ku mel ni Maam Bu Kunta Cheikhu Thiénaba.
Beneen bi mooy li lay won ne nettali bi ay caaxaan la, mooy Jabaru président bu fekkoon ne xamu ko woon, du ko woo na kenn essayé ci yéen dem foofu noonu def lii mu def ba pare nga dem foofu noonu te fekk jabaru président woowu la, xamu la, bu la xamul du la woo. Ba pare tamit même bu fekkee ne loolu dafa am, dañu war a xam ne dañ ko war a delloo njukkal Yàlla. Gis nga, wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla nee na amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne ci Yàlla la jóge. Xéewalu nga gis président, xéewalu mu saafara say mbir, xéewalu loo mënti am, Yàlla nee na wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne ci Yàlla la jóge. Kon xéewal yépp ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla moom mooy tàggat xol yi, mooy def xolu diw, tàggat ko ba nga xamante ni moom mu mën laa jox xéewalam. Waaw, kon yii nii ay caaxaan la lii sénégalais yi di wax naan sëñ Babacar nii, sëñ Babacar naa, sëñ Babacar ne, te ñoom dañu am ay soxla yu baree bare. Doomam yaa ngi nii am ampagaay soxla yoo xam ne mënuñu koo faj. Waaw, sëtam yaa ngi nii noonu, am nañ ay soxla yoo xam ne mënuñu koo faj. Chaque jour ñi ngi fii nekk, état bi moom moo leen di dimbali. Waaw, lan moo tax demuñu ci bàmmeelam rek alal ji sotteeku wala yu demee noonu? Yëpp ay caaxaan la. Am na benn doomam tamit boo xamante ni moom day faral di promouvoir loolu. Xaw ma kan la ci tudd, xaw ma Xabib si, xaw ma nu mu tuddati noonu, jaahil boobu noonu nga xamante ni moom dem nañ sama xabru baay, dem leen ci photoom, dem leen nangam, gis ko seen soxla yooyu. Donc mooy li ma waxoon ci tarixa tijaan, dafa am ay mbir yoo xamante dañ leen ko xamee, nga xamante ni loolu moom moo tax nit ñi dugg seen tarixa bi. Loolu moom la ñuy ootalee nit ñi. Mooy lan? Ay sëñ Babacar Sy ku ko sopp nangam, sëñ Babacar Sy loo ko dé, loo ko ñaan mu defal la ko, yooyu noonu. Su ko defee da ngay gis koo xamante ni du tijaan sax de, waaye day bëgg sëñ Babacar Sy à cause de loolu noonu. Gis nga ko, am ñoo xamante ni nag moom gént. Gis nga tarixa boobu tamit ñoo dàqa nettali ay gént wala naan gis naa yonent bi, gis naa diw. Seen mbir yëpp affaire u gént la. Def naa ci benn, collecté naa ci ay vidéo yoo xamante ni daanaka ñoom ay gént dong, gént dong la ñuy nettali, gént dong. Ñoom dañoo bëgg gént wala dem ci bàmmeel, tarixa tijaan, ak ay invention, ay di inventé ay histoire yoo xamante ni dara du ci dëgg. Ñetti mbir yooyu noonu moom moo fondé tarixa tijaan te ci lay dox. Loolu moom moo tax ñu am ay nit. Gént, ah, gis naa yonent bi, wala gis naa seex, wala gis naa nangam, wala gis naa nangam. Boobu beneen bi moom mooy lan? Mooy que ne dem ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel, dem leen ci rawdu diw, dem leen ci xabru diw, dem leen ci, woo leen sëñ Babacar, woo leen nangam, woo leen nangam. Beneen bi moom mooy lan? Ay invention yoo xamante ne ay inventé kase yoo xamante ni dara du ci dëgg, di nettali ay histoire yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan. Borom xer mu wér sax du ko dégg, du ko gëm. Mi ngoog, barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Mbokk yi, lii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, lan moo waral mu tasaaroo suñu société bii nii? Li ko waral ay jàngat yu bari lañ ci mën a def, waaye li ci jiitu ci jàngat yooyu noonu mooy ñàkk a xam l'islam bu wér, ñàkk a xam l'islam bu wér. Te sénégalais yi yaruñu leen ci. Sénégalais yi, majeure de partie bi yëpp, boo ci waroon di ci laaj lan mooy tawxiid, lan mooy wéetal Yàlla, xamuñu ko. Ñaata xaaj la, xamuñu ko. Wallahi la azim, ku defoon micro trottoir, te un jour dinañ leen ko mës a defal benn micro trottoir boo xamante ni dañuy laaj nit ñi lan mooy tawxiid, dinañ dégg tawxiid, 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 waaye xaqiqatu tawxiid xamuñu ko, dëgg-dëgg tawxiid xamuñu ko, ñaata xaaj la xamuñu ko. Te loolu noonu jullit bu ko xamul, yow naka ngay mën a da ngay jaamu Yàlla? Boo xamul tawxiid day yomb nga tàbbi ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Te bokkaale moom mooy bàkkaar bi nga xamante ni Yàlla ku ko deewaale du la ko jéggal. Amul beneen bàkkaar boo xamante ni bàkkaar bu mu mënti doon, boo ko deewaale Yàlla mën na la ko jéggal. Gis nga góor jigéen li muy bon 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 bon, nga xamante ni sénégalais yi daanaka moom la bàkkaar bi ñu gën a diaboliser. Te pourtant góor jigéen sax bokkaale moom moo ko gën a bon. Waaye loolu noonu kan nga koy wax mu xam ko ci Sénégal? Daanaka kenn xamu ko ci ñoom. Ñoom pour ñoom bàkkaar boobu noonu mooy bàkkaar bi gën a bon, góor jigéen. Te bokkaale moo ko gën a bon. Lii nii seen sëriñ si ñu leen koy def, lii ñuy defal seen sëriñ si moo gën a bon góor jigéen.
Moo gën a bon góor jigéen. Ku dee nga taxaw ci bàmmeelam di ko ñaan, wala ci fotoom, wala fu mu nekkul nga taxaw di ko ñaan, da ngaa jël àq Yàlla jox ko ko. Te gis nga àq yëpp dama koy faral di wax, bi ci gën a màgg mooy àq suñu borom. Ndax Yàlla dafa wax ne wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu. Gis nga Yàlla dafa dogal ne amul kenn ku ñu war a jaamu. Waral loolu nekk amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bàkkaar boobu moom mooy bàkkaar bi nga xamante ne moom moo gën a bon, mooy bokkaale Yàlla. Li gën a màgg ci li nit di def di ko jaamoo Yàlla muy wéetal Yàlla, tawxiid, tawxiidu rububiya, tawxiidu uluhiya, tawxiidu al asma wa sifaat, mooy wéetal Yàlla ci ay bindam. Li mu bind waroo koo jox kenn. Asamaan waroo koo moomale kenn ku dul Yàlla, suuf waroo koo moomale kenn ku dul Yàlla, rey kenn waroo koo moomale kenn ku dul Yàlla. Yàlla mooy rey, mooy nangam. Yooyu yëpp ak Yàlla la, Yàlla lañ ko war a jox. Waaye léegi da ngay gis sax koo xamante ne da koy jox nit. Naka noonu jaamu gi moom lañ ko war a defal, mooy lu mel ni waa ji jaahil bii nii li muy def mooy lan? Ñaan. Da ngaa bëgg a gis Macky Sall, ñaanal Yàlla mu yombalal la ko. Ginnaaw bi nga defee say asbaab, mooy say sabablu, jaar fa nga war a jaar ak yu demee noonu. Ah, beneen bi moom mooy wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam. Wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam. Yàlla mooy Al Aziz, ah, Yàlla moom mooy Ar Raziq, mooy kii wërsëgale. Boo bëggee wërsëg, ñaan ko ko. Bul dem ci bàmmeelu kenn, wala nga dem ci benn jinne, wala nga dem ci njabarkat, wala yu demee noonu. Ñetti xeetu tawxiid yooyu noonu, moom Yàlla moom moo ko jegoo. Waaye sénégalais yu bari xamuñu ko, ñu ngi dund nii rek di dem, di tëñax tëñaxi di dem. Te li ñu war a xam seen àdduna lépp ñu ngi koy jéem a xam. Benn tubaab bu defaroon léegi benn iPhone, bu tàbbee ci sa loxo rek vite fait, balaa mat une semaine wala un mois nga xam ko, xam ruq-ruqaan yëpp. Ne man damaa sob ci téléphone, sob ci téléphone ba pare soboo ci sa diine pour xam ko. Loo xamante ne mooy defar sa àdduna, di defar sa àllaaxira, loolu moom danga cee sàggan. Moo tax Yàlla di wax naan yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum gafilun. Ñoom daal seen mbiru àdduna lépp lañ ci xam, leen ci neex luñ ci bëgg a xam xam nañ ko, waaye nag àllaaxira ñu sàgganee ko, ñu sàgganee ko. Sénégalais yi, sëriñ si ñoo leen yarul ci tawxiid. Liñ leen yar mooy màggal leen, mooy yëkkati leen, jox leen yenn dayo yi, yenn pouvoir yi nga xamante ni day toog, c'est benn sëriñ day toog di jël àq Yàlla di ko jox boppam wala maamam. Su ko defee nit ñi loolu rek la ñuy xam. Moo tax lii rek la ñuy def, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala guddeeg bëccëg, bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg. Même yeneen réew yi, réewu naar yi, pour nga gis fa kuy bokkaale Yàlla c'est très rare. Mën nañ def bépp bàkkaar ba mu des bokkaale. Bokkaale moom mooy shirk, ñoom xaraam, ñoom duñ ko mës a def. Waaye Sénégal nag moom li gën a bon la ñuy foowe mooy bàkkaaru bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Te boo waxee ak nit nag mu attan ci xuloog yow, ne yéen da ngeen a contre mag ñi, yéen da ngeen a bañ mag ñi. Bañ mag moom mooy lan? Moom mooy que ne bul ko jox àqu Yàlla, bul ko ñaan ndax dafa dee. Bu dee loolay bañ mag, ci la ñuy sax. Àqu Yàlla moom mu protéger ko, moom moo ñu gënal protéger àqu keneen ak ku mën ci doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Daaru Sunna. Xam naa ni oustaz Modou Fall mi, Modou Fall sax laay wax naan oustaz Modou Fall mi ku foo la, moo waayam ji mu àndal Cheikh Diallo mi dañoo foo, ay foo tib leen. Yàlla xam na ko. Boo gisee ni muy tàggee Sëñ Fallu, gëmu ci dara li muy wax moom suñ moom Modou Fall mi. Non, ay jàkkaarloo ko photo loolu xam nga ni non, subhanallah. Mais lii xanaa ku jàngul dara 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 sax war na xam ne du dëgg. Waxuma laa ku xam dara bañ naan la oustaz ngay toog di ubbee ci diine. Kii mooy oustaz kii, subhanallah. Sénégal moom wax dëgg Yàlla diine ji diine tumuranke ne fi nag dëgg sax.
Naan boo jàkkaarloo moom ci photo, su ma rusul woon Alaaji Maalik, kon boo jàkkaarloo man ci photo. Loolu kenn amu ko, kenn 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 kenn. Moom mooy kan moom ba mën a am loolu? Bu ma kenn ni nag xamu nu ko gaa yi di waxatee sax. Ay moom dañoo gaaw torop inde ñun la yàllaay def li ko soob. Ay bi laay fàtte. Billaay da ngay am lu la naqari torop, barke yàlla. Toog ci plateau télévision xam ne fu nekk lay dem ci àddina bi, fu ne ñëpp lay déglu, mag ak ndaw ak ku xam ak ku xamul, góor ak jigéen, ñëpp nga ngay toog di wax say njombe, di kàcc, di teg rek. Leena li nga wax ni amul fenn fu mu tegu, amul benn lëslaay. Xanaa yaa toog rek di wax sam xalaatu bopp pour neexal benn groupe, mën a jot ci ñoom, peut-être que am na lu fa mën a jóge. Ñii dañuy dóor ay dóorkat yi martu dëgg la. Lañu yàlla musal ci lii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziare. Alhamdulilah. Cheikh Abou Jamil, sa vidéo bi de leeral la lu bari. Gaa yi dañuy wax ne lépp lu ñu am sëriñ bi la. Vidéo bi moom leeral na ne lépp lu ñu am taalibe yi la. Taalibe yi daal jooy def jooy bàyyi. Waaw, njariñ li daal nekkul ci sëriñ si, nekkul ci kenn, ci taalibe yi la ne. Njariñ li moom mu ngi ci taalibe yi. Waaw, njariñ li moom ci taalibe yi ne, ci taalibe yi la ne. Moo tax nañ bàyyiwaat xel wax yi, nañ bàyyiwaat xel wax yi bu baax a baax. Lépp suñ lépp sëriñ bi laaj lu ñu am, sëriñ bi laaj, sëriñ bee ñuy defal, moo ñuy dindil. Te fekk sëriñ boo ko joxul mu lekk moom du lekk, boo ko joxul mu naan du naan. Bu bëggee tabax këram yoo lay woolu. Ah gars yi, mbir yi dañ ko xoolaat waaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Khadim, maa lay fay nuyoo, di la ziyaar, di nuyu waa groupe Daaru Sunna yëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Khadim, lii nii Cheikh Ibrahima Khalil Lo xafidahullah, yal na ko yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, wax na ko bu yàgg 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 yàgg. Gis nga fii àdduna, koo fi wax iyaaka naabudu, yow laay jaamu, moom xam nga lu mu la ciy tegal? Wa iyaaka nastainu, yow tamit ci yow laay sàkku ndimbal. Te bu dee yàlla nag, ñaar yëpp yaa koy def ci moom, yaa koy jaamu, sàkk ko ndimbal, mu ndimbali la. Nit ki kay boo koy jaamu wala dara boo koy jaamu kay daf la war a féete fenn dimbali la, waaye yow yaa koy jaamu, yaa koy dimbali. Mi ngi mel ni ki yett yàllay bonbonam rek. Waaw, yaa ko yett, yaa koy lekkaat. Mi ngoog, yàlla ñu yàlla musal ci réer. Lépp lu ñu am moo tax des fois ngay dégg ñaan, dégg nga sëriñ bi ñaata milliards la def fële ne la, ñaata milliards la dimbalee fee, mel ni sëriñ bi dafa am xaalis, mel ni sëriñ bi moom day liggéey. Koo xamante da ngay toog muy dox, ñu lay indil àddiya. Yow kay la ngay def ci ñeneen dëkk yi wala feneen foo mënti def xaalis, ah, alalu taalibe yi la, alalu taalibe yi la. Ñoom amuñu tus, faaxiru sey lañ. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Moussa Sow, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha allah. Am na benn vidéo sax démb maa ngi ci doon def commentaire ci chaîne YouTube Daaru Sunna, comme genre bii la rek, nga xamante ni ñoom dañoo jàpp ne seen sëriñ si, comme ku mel ni sëñ Fallou ak Babacar Sy ak ñoom ñëpp, boo demee ci seen bàmmeel loo leen ñaan ñu may la ko. Naka noonu tamit soo jaaxlee, boo toogee sa kër, boo leen woowee ñu fajal la sa aajo, wala nga tiim seen photo, wala nga tiim seen photo ñaan sa soxla, li nga bëgg antu. May wane ne loolu ay caaxaan la, loolu ay caaxaan la, loolu bokkaale yàlla la, buy génne nit sax ci lislaam, buy génne nit ci lislaam. Gis nga nit ki buy dund sax, su fekkee ne mënul la nga koy ñaan, teewu fa, teewu fa. Masalan Babacar Sy exemple, wala sëñ Fallou, bu fekkoon ne ñoom ñaar kenn da ciy dund, ngay bëgg a lab wala nga bëgg doom, nga toog wéet naan danga leen di ñaan doom, fekk ñoom ñu ngi dund sax laa la wax de, Nga leen di ñaan loolu, su boobaa bokkaale Yàlla la. Rawatina nag ba ñu deewee. Ba ñu deewee nag la gën a garaawate sax. Bokkaale moom mi ngi noonu. Bokkaale comme nit koo xamante ne exemple day bokkaale ci xeer wala garab wala nit, ñëpp naf sey bokkaale bokkaale la. Waaw, Yàlla dafa wax mu leer nañ: in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yakfuruuna bi shirkikum. Yawmal qiyaam dañuy weddi bokkaale gi ngeen leen doon bokkaaleel. Waaye nag suuf yi moom mi nekk ci biir groupe bi moom day daganal lii moom. Moom Modou Fall, yàlla nañu Yàlla musal ci wallahi azim koo xamante ni day défendre ay caaxaan, rawatina nag bokkaale Yàlla, rawatina bokkaale Yàlla. Ñii yéefaru démb yi ni ma koy faral di waxee sax, ñoom ñoo leen tane. Waaw, ñoom ñoo leen gën a dégg, ñoom ñoo leen gën a dégg lislaam. Yéefaru démb yi ñoo leen gën a dégg lislaam. Yéefaru démb yi ñoo leen gën a dégg lislaam. Waaw, Cheikh Moussa, démb gis nga dafa am benn waay boo xamante ni benn waykat la, xawma turam bi nag, waykat la. Nee na benn jour dafa amoo bëggoon a gis président de la république. Nee na ba mu ko bëggee gis te amul audience, kon boog président boo koy bëgg gis da ngay sàkku ci moom ne da nga ko bëgg gis, ñu jox la rendez-vous, ñu jox la rendez-vous. Nee na amul rendez-vous, mu ne te moom soxla na gis président. Nee na mu dem, bi mu demee gars yi laaj ko ne ko ndax da nga am audience, mu ne leen déedéet. Ñu ne ko taxawal ne. Nee na ba mu taxawee ne daal jékki-jékki soxna président génnee ci bunt bi, mu génnee rek seen ko, woo ko ne ko diw duggal, looy xaar? Ne ko duggal. Nee na te fekk avant loolu dafa ñaan loolu sëñ Babacar. Nee na sëñ Babacar la ko ñaan, te pourtant nee na moom murit la. Nee na mu ñaan ko sëñ Babacar. Yaa ngi dégg? Nee na loolu mooy wane ne sëñ Babacar loo ko ñaan mu may la ko. Mbokk yi, xoolal ma waxi caaxaan yii nii. Yow exemple, bu fekkoon ne jabaru président xamu ko woon, xamul turam, xamul kii yoom, dina ko woo mu dugg. Te beneen bi, nit ki boo amee xéewal sax, kan nga ko war a sante? Da ngaa bëggoon président gis la, loolu xéewal la. Comme ñoom yelwaan rek la ñuy faral di def. Léegi nga dem mu recevoir la, loolu doo ci sant Yàlla, loolu doo ci sant Yàlla. Yàlla mu ne wama bikum min ni'matin fa min Allah. Amul benn xéewal, benn benn la wax, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne ci Yàlla la jóge. Yàlla defal la xéewal, nga war koo sante sa borom, nga koy sante koo xam ne deena bu yàgg, koo xamante ni xamul dara ci li ngay nekkee. Beneen bi mooy ñoom loolu ñu foog ne ñoom mën nañ ko, am na leneen loo xamante ni moom moo gën a yomb loolu, defaluñ ko seen bopp. Kan moo bëgg, kan moo bëgg, kan moo bëgg ngay dund ñu lay solal yére, di la solal tubéy ju ndaw, ah, wala di la sang, di laal sa yenn parties yi, ah? Kan moo bëgg loolu? Kenn bëgg ko ci ñoom. Te pourtant bi ñu dee dañ leen ko defal, bi ñu dee dañ leen ko defal. Loolu ñoom su fekkoon ne mën nañ faj aajo nit ñi, ni kon seen aajo boobu ñu fajal ko seen bopp. Mooy lan? Mooy bu ñu dee ñu bañ a dee, wala même bu fekkee ne dee nañu, ñoom ñu takkal seen bopp seen ñaari tànk. Say tànk sax dañ koy takk pour bañ nga écarté wu, su ko defee yóbbu bi du neex. Say loxo dañ koy takk, taxalante ko. Yow loolu mënuloo ko sa bopp. Dañ lay sang di la dëpp ko dippar ñi. Buñ la dëppee fenn mënoo faa dippar ñi sa bopp, loolu mënoo ko. Suuf xoolal ni mel, kan moo bëgg yaramam taq suuf?
Da ngay gis koo xamante ni musuwaaram lay yore, fu ko suuf laalee mu fomp. Léegi ñu dugal la ci suuf. Kan moo bëgg ay sax nekk ci kawam? Kenn. Yooyu yëpp mënoo ci dara. Léegi après ngay ñëw dee ba ay pendant des années nga xamante ni mën naa am sax sa yax yi fënax na, ñu lay ñaan soxla ba pare suuf yi jaaxil bi naan loolu mën na nekk, nit mën ngaa dem ci bàmmeel nit nga ñaan ko. Loolu mooy diine ba loolu mooy ban façon diine? Loolu mooy ban façon diine? Ah, loolooy ban façon diine? Loolooy jaamu xërëm. Te loolu moom moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex ak yéefar yi, nan leen dañu wax laa ilaha illallah, waaye nag di wax laa ilaha illallah bu pare xamoo laa ilaha illallah lan lay tekki, lan lay firi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Cheikh Abou Diame, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Sa commentaire am na solo trop, leeral nga lu baree bare bare, macha allah. Maa ngi dégg na ngay tooñ kii suuf yi, mais xam naa ne suuf yi moom jàpp naa ne xanaa loolu bi muy soog a ñëw ci groupe bi la, mais xanaa léegi moom gëmut, jàpp naa ne gëmatul loolu de. Maa ngi am yaakaar boobu ba léegi de, maa ngi am yaakaar boobu de. Jàpp naa ne daal xanaa dépassé na niveau boobu moom, niveau boobu moom jàpp naa ne génn na foofu de. Nekk fi di ku dee, imagine kuy dund sax nga ñëw toog ci wetam di ñaan, ci di ko ñaan moom taw ak yooyu noonu, fekk déggulu de. Xam nga nga ñëw rek toog sa ginnaawam noonu ci wetam, 1 mètre 2 mètres ci ginnaawam noonu wala ci wetam di ñaan, di ko ñaan moom na taw wala yooyu nga xam ne yàlla rek moo ko jego. Xalaat loolu moom xel xalaatu ko sax nga am la nga bëgg. Waxuma laa nag bu deewee nag ba sang ko ca morgue ba solal ko yéen koy solal, takk ko ay parfum ko defal ko ay yañ koy defal, ba jang-jangee ko yóbbu ca masjid ba, jullee ko, yëkkati yóbbu gas pax ba suul, delloo suuf si ci kawam, wan ko gannaaw dem, mu toog fa ba la fay xew-xew, oh ba dara desul lu ay yàq nga xam te ne ban ko suuleeg léegi mën na ëpp na 40 ans xanaa. Ñooñu noonu ñuy wax ëpp na ko, jàpp naa ni kooku foofu ay yax doo nga fa war a des. Nga ñëw naa da nga koy ñaan mu lay fajal sa aajo. Loolu nit mënu koo nangu, xel mu sell moom du ko jël, nu ko nangu moom. Damaa yaakaar ñoom yenn saa yi dañuy nangu ñu nax leen, dañ koy bëgg, wala ñoom ñooy nax seen bopp te ñoom ñoo ko bëggee noonu. Mais daal doy na waar, man loolu nu ko nit mën a gëmee. Moo tax ku yàlla defal taw féex ba nga génn ci seen ngëm-ngëm yeeg seen pas-pas yu bëni yi, war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax, parce que du njàmbaar, du njàng mu bari moo koy joxe, du dara. Yàlla mi dara tëwul daal moo la koy wërsëgale. Kon ku ko yàlla wërsëgale daal sant ko rek te xam ne defal na la lu rëy loo xam te ne yow sa xam-xam may la ko, sa kàttan du sa juddu, du dara lu la ko mën a may lu dul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye jàpp naa suuf moom bu génnaatoon tey ji yaakaar naa ne du ko dégglaat de, du dëgglaat loolu de. Ñaan ku dee yaakaar naa bu génnaatee dina ko weddi de. Ba keroog nag may am preuve beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.